Aja kon gars yi, noonu lay demee. Nee naa la Saint Valentin bi ragaluma ko. Waaw. Du ma ci silib caay ju mat sëkk laaj. Maa ngi nii yokk faal. Ah, koo xam ne nag da ngaa disponible pour moi, koo xam ne dafa disponible pour moi, nga wax mu gaaw. Maa ngi nii, c'est disponible. Jëlal sama numéro 77 la. Waaw, boo woowee rek da mooy jot. Disponible pour moi, man ak yow ñu def loolu ma loolu dama son. Aja bisu bëggante bi maa ngi nii, maa ci pare nii di xool ku mu bëgg. Ana ñi ma bëgg? Kaay leen fii. Ajaa ngi nii. C'est pare moi. C'est pare moi. Je pare moi. Oh my God.
Nit soo ko namee xool ko ci jant bi, foo nekkoon Europe mooy loolu. Yàlla kam na kala yaa ngi fii fekk baak boy. Café baa ngi daw boy, koolal.
Café gaa ngi nii.
Fii dafa kumba boy, dama bëgg nga ñëw fii.
Daal di.
Maa ngi nii jàkkaarloo sa oto bi sax. Wala dañoo niiroo. Boy, dama bëgg wuy ma. Dama bëgg wàccee bu dof nag. LDC bu dof laa bëgg wàccee. Déedéet, man bëgguma ñànkar de.
Naka sa dugg daa? Waay, naka sa dugg daa? Xale bi naka sa dugg daa? Xale bi naka sa dugg daa?
Wax naa ko ci waxtaan yu bari. Bis bi may jooy Amérique, américaine moo ma jooyal bu xonq coy. Du nit ku ñuul sax, mbokk yi. Ma romb koy dem, mu ni ma: "My friend, can you help me please?" Ma ne ko: "Ok, I can. What you need?" Mu ni ma: "Broke than me today you die. I have no money in my purses. I wanna eat something. I'm so hungry. Can you give me $5 or $4, please?" Sama mbokk, dama xiif. Boo ma joxee 4 dollar wala 5 ma jël. Tey aw ma dara lu ma lekk. Ma xool ndaw si mu xonq coy, ma ni naa ko jox te Yàlla tax. Làmb sama poos, jox ko 4 dollar. Ndaw si dem, ma dem. Ma toog ba 3 heures du matin, sama téléphone sonné, message: recevoir nga ko. Ma xool.
La séeréer ba waxoon rek, séeréer bi daa màggal si Tuubaa, màggal gi neex, première màggalam. Màggal gi neex lool, ana suñu mbokki séeréer yi. Ngoon jot, ñu tànt def nii, takk rajo yi, mu dikk bëgg a jël rajo bi. Ñu ne waaw, kii di soog a dikk ci Bàmba ji, moom xamagul lu xew, di laaj micro lu muy bëgg a wax. Mu daal di jël rajo bi, daal ni fuuf. Xam nga dañoo ñàkk caaxaan. Mbooloo mi ne teg. Mu ne waaye damay laaj ndax Bàmba gi ku bëgg a bokk bokk. Ñu ne ko waaw. Mu ne billaahi bokk naa. Waaw.
Boo kun fa yekkoon, waaye suñ mag ñu baax ñi fi newoon ñoo bàyyi ganaari xarnu bi. Jeegu ganaar kër gu mu ne, wutal ko kaaf gu mën na ne, ndax su tostelee cuuj bu ci ne ak màggam jariñ na xarnu bi. Ginaar yaa di suqi saaf, ku la ñaam xam la nga saf. Dunub ginaar rek ma saf, moo saf mboolem xarnu bi. Ne leen kukuriku, kukuriku, kukuriku.
Lu dul Yàlla neen la, ganaaru kenn nenu ma, moomu loo ma, sàkku loo ma, doo ma teree dund ba ma Yàlla di bind tàgguwul la, mënoo ci man tus. Danga mer, man lu ma ci xam, mooy la demee, xaw ma ko woon, kuy mere merel ku la faale, mënoo ci man tus, tus.
Waa koñ bi kaay leen xool. Ifra Taal ñasoli fi ne ko fi génn da nga fa. Bébé Rose, chéri DG e ñas kan la réew mi bëgg. Kii mooy kan? Kii mooy Ousmane Bongo. Ousmane lu mu xam. Waa Géejawaay kaay leen xool.
Dema dee ba mberi àdduna amul solo.
Mani ku la safooti faale ko yaay a joxal bere.
Fi ma jaar ak Mberi Siise, su ma ko namee nettali.
Waaw waaw, xam naa ne fi ngay noor ba wow fi.
Mberi daana ma toogal mu doy.
Mooy seet.
Su ma ko teeraan mu ba.
Affaire am la.
Su ma ko santa mu Sama diggante ak Mberi
mani mooy juube.
Alima fa jaar ba xamaguma.
Tariyax si
Maandu naa ci beer yi.
Ma ne loo ma may ma may ko.
Yaay booy kay may ma ulle ma xale bi moom laa nopp ulle bëggeel gi ëpp na xale bi moom laa nopp waaw. Xoolal foofa jooy. Xoolal foofa jooy. Xoolal foofa jooy.
Nene ma papa komi goggo ma ko mbanum debbo baboy ma an sa wuuri ma yayo ha farayse mane ɗumɓe ɗum ɗum ɗumba ɗum ɗum ɗumba e wa sayɗaɗa wona wattaraji gorko ko mbo tarandi kay mbaɗen amour, mbaɗen disco, mbaɗen langa way yoɗoɗen seesa mbaɗen aya mbaɗen woyo yaay boy bañu ko dema ko ragal woyay ayya bañul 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 ragal ɗumba hoddiɓe ma yontaɓe tigolol laaɓa juuɗe hayo ñamdere koye sukaɓe min de mi weltima e golle moon. Tumba tum tum tumba tum tum tumba.
Ndeysaan su may sëyi nag ban may woyal naan ma di faa dema gooñu na ma jaamu jee kawareeji di faa soo demee nag fa muñ ta yaa jama xale yaa ni sa baay nee na nanga muñ ta xool ci sa yaay ju gore jee ni sa baay nee na nanga muñ ta xool ci sa yaay ju tabe jee.
Zozo di la wër, Seexuna di wër, yaa safle. Seexuna di wër, yaa safle. Mu Zozo takk na sumbulu, coow li ne kur. Waaw. Kii may duwoo se jaay na kër baay ba coow li ne kur. Mu yéen Seexuna liggéey sumbulu bu ko ci ndaay.